Yegg si mbokk yeeg yéen ci wàllu sport, ànd ak Ibou Kane. Maa ngi lay nuyu, Ibou.
Maa ngi lay fay, Ajasan. Asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan xibaaru tàggat yaram. Li ci gën a fës tey jii ak ubbiteeg Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu tennis, mu ngay xewee fële ca Olympique Club. Wante nag suñu doomi Sénégal yi ñi nga xam ne dañ ci sóobu woon, ñoom ñaar la ñu woon. Ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen mujj duma. Kenn ki mu ngi Omar Ka, moom dañ ko daal di duma 2 set ci dara. Ki ci des moom itam di Berté, Youssou Berté, moom it dañ ko dóor 6-4, 6-0. Kon ñuy xaarandi ki nga xam ne moom mooy numéro 1 ci Sénégal ci wàllu tennis, moom amaana mu jongante tey ci guddi ji wala ëllëg. Ki mu nar a jonganteel nag di Mokobo Armel, di tennis kat nekk ca réewu Congo. Dañ ci ànd ak Cheikhna Aïdara. Mu mel ne élément bi jàppandeegul, du ñàkk dinañu ci dellusiwaat. Ajasan, dañuy wéy di wax ci taekwondo ak tamit 11e championnat d'Afrique bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ca Madagascar. Foofee nag kon Binta Diédhiou di doomu Sénégal moom moo mujj nekk championne d'Afrique. Moom sax moom la ñu désigné mu nekk ki gën a xarañ ci wàllu taekwondo ci compétition boobu. Am na si ñetti soxna tamit fii ci Sénégal, kenn ki di Khady Fall, Ndey Kumba Diop ak Massa Sakho. Ñoom nag ku ci nekk am nga médaille d'argent. Ci góor ñi, Balla Dieye moom dafa daal di nag ñàkk ci demi-finale gi. Leneen ci wàllu xibaaru tàggat yaram ak suñu gaynde yu jigéen yi nga xamante ne ñu ngi soobu woon nag ci Coupe d'Afrique féminine bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal fële ca Guinée équatoriale. Gaynde yi nag kon ñetti match la ñu daal di football, am si tamit ñetti défaite, dugaluñu benn but, juróom-ñaari bal la ñu daal di encaissé. Kon nag demi-finale yi ñu ngi ko dëgmal àllarba 7 fan ci weeru novembre. Mu ngi dox si diggante Guinée équatoriale ak Cameroun, bi ci des di Nigéria ak Afrique du Sud. Football ak Ligue des champions africaine bi nga xamante ne joué nañ final aller bi, mu doxoon ci diggante Espérance de Tunis ak Al Ahly. Espérance de Tunis moom moo dem Caire daal di fay def nag match nul, benn bal ku ci nekk loolu nga am. Ci Coupe CAF bi, demi-finale aller yi tamit joué nañ ko ba noppi. Al Hilal bu Soudan moo daal di duma Joliba bu Mali 2 bal ci dara. Léopard bu Congo ak Al Merrikh bu Soudan, Léopard moo mujj dóor 2 bal ci 1. Ak tamit Confédération africaine bi nga xamante ne nag joxe na liste bi nga xam ne moom la ñuy xoolee nag kan mooy nekk footballeur africain bi gën a xarañ ci 2012 bi. Bokk na ci nag liste googee doomu Sénégal gi nekk Newcastle di Demba Ba. Bu ko weesoo Gervinho, Didier Drogba, John Michael Obi, Pierre-Emerick Aubameyang, Yaya Touré, Younes Belhanda, Alexander Song, André Ayew ak Christopher Katongo, ñoom ñoo cay bokk. Championnat rugby tàmbali nañ ko ci week-end bi ñu génn. Loolee nag mu nga yemook ay match yoo xamante ne dëgmaloon nañ ko ci. Bi ci njëkk doxoon ci diggante Jàmbaar ak ñii di seen Jàmbaar moom moo daje woon ak Yoff. Ñoom ñaar kon ku ci nekk da nga daal di am ndam. Mu nekk nag kon journée bi njëkk ci wàllu rugby. Abdou Aziz Ndiaye lañ ci àndal ak Khadim Cissé.
Jàmbaar waneeti na boppam, wane mëninam comme ni mu ko defee woon daaw géej. Gone yi Babou Diatta def ndorteel bu baax ci lu ñeel championnat rugby à 15 ginnaaw ba ñu amee ndam ci kaw Sans Fou le score doonoon match bu metti ci 15 à 6.
Dañ ko lijjanti daal ba génn ci. Boo xoolee équipe bi am na effectif boo xam ne expérimenté nañ quoi. Mën nañ diriger, mais boo xoolee jeu bi dafa des malgré ñuy def yu rafet, mais des na ba tey. Début championnat, kenn ku ne xam na ni c'est pas facile, dafa difficile, mais ñu ngi jéem pour améliorer jeu bi nu mu gën a ñu gën a arranger rek. Instant bi il est temps ñu xoolaat nu ñuy changer suñu jeu vite fait, parce que lii du jeu jàmbaar.
La chaleur a été très compliquée.
Naaj bi tàngoon na trop te jouer 15 heures yombul woon ci ñun, te it manqué woon nañu ay joueurs ndax boo xoolee ci week-end Toussaint la ñu jóge te sunu ay joueurs yu bare dañoo demoon seen dëkk passé ji fête bi. Man daal lu ma mën a wax mooy kontaan nañu ci match bi ndax sonal nañu équipe adverse bi. Man daal lu ma mën a wax mooy kontaan nañu ci match bi Ndax sonal nañu équipe adverse bi. Lu may ñaan mooy sunu équipe bi jëm kanam te maa ngi leen di xaar ci final bi.
Vraiment satisfait, on ne peut que progresser maintenant et on les attend probablement en finale.
Ci deuxième heure bi, Yoff gagné premier match am ginnaaw ba mu yéegee ci première division. Ci ñaareelu waxtu bi, Yoff gagné premier match am ginnaaw ba mu yéegee première division ci atum ren. Équipe Seynabou Diouf négocier match bi ba mujj dóor équipe bi di Yëmbal.
Tase nañu ak benn équipe boo xam ne équipe bu mën la, équipe bu déggoo la. Donc ñun li ñu indi woon mooy ñu jouer. On a eu plus de points ci premier mi-temps bi, mais jeu bi dese woon na rafet ci premier mi-temps bi, malgré que marqué nañu, mais dese woon naa rafet. Moo tax bi ñu ñëwee ñu ne leen même bu fekkente ne li ngeen marqué ci premier mi-temps bi marqué woo leen ci deuxième mi-temps bi, mais ñu téye bal bi, jouer ci ndànk-ndànk, jël suñu temps ba am buntu, ñu jël buntu yooyu. Mais gis que deuxième mi-temps bi la ñu gën a calmer jeu bi.
Première journée championnat national rugby à 15 jeex na ci dimanche bi, ginnaaw ba ASFA ak Requin amee ndam ci kaw équipe yi di Géejawaay ak Kayma ci poule B bi.
Ni nga ko waxee, Abdou Aziz Ndiaye, kon Requin moom moo daal di duma Kayma 17-14. ASFA daal di daan Géejawaay moom itam ci même score bi 17-14. Ajasan, li moo fi gën a fës ci tàggat yaram tey.
Maa ngi lay gërëm.